Soxna Diarra, merci beaucoup waa régie. Alors, lu gën a fës ci xibaar yi ci tënk fii ci télévision Touba TV, dañ koy tàmbalee ak lu soxal wàllum COP 29 bi nga xamante ne jamono ji ñi ngi koy amal, ak li nga xamante ne moo di fonds bu am solo bi nga xam ni jagleel nañ ko Afrique. Mu nekk fonds boo xamante ne day ñeel wàllum perte ak dommage ci yenn mënd yi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku ci sunum réew yi ak yenn catastrophe naturelle yi. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewal foofu Sénégal di experts yi indi nañ ci ay leeral, ñu àndandoo teewlu leen.
Gox yoo xamante ni dañ naan maral mu metti, parce que bu ñuy wax maral rek doon wax maral yam ci, dañ ni maral bu metti boo xamante ni nit ñi lan waroon a bay bayuñu ko, la nga xamante ni waroon nañ ko am ci bay gi amatuñ ko, la nga xamante ni bay nañ ko mu tàmbali di jóg ñu am ci yaakaar mu yàqu. Loolu daf ko mën nañ ko tudd. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkk ci booru géej gi, ci tefes gi, nga xamante ni géej gi ñëw na ba nangu seen ay dëkkuwaay, ñooñu tamit dañ leen ciy boole. Ñi nga xamante ni ci biir désert ba lañ dëkk, foofu nga xamante ni kenn mënatu faa def dara, ñàkk nañ ko. Même suuf yi nga xamante ni xorom si da koo nangu carrément ba kenn mënatu koo dindi def fa leneen, ñooñu tamit dañ leen ciy boole. Donc mbir mi yaatu na. Waaw, mbënn mi tamit loolu ci la bokk, ndax mbënn buñ koy wax du mbënn moo xamante ni taw na taw bu ndaw rek mu taa ci ay gox ak yéegi, day doon taw bu rëy boo xamante ni daawuñu ko gis ci gox yooyu, loo xamante ni daan na wàcc ci 3 at, 3 weer, ñu am ko ci benn bis wala 3 fan. Lu mel noonu la ñuy tuddee taw bu rëy ba nga xamante ni dina andi mbënn. Donc ci loolu la nekk daal di ko waxtaane fii.
Changement climatique bu amee wala en tout cas ay choc am, suñu communauté yi ñooy ñi nga xam ne ñooy subir conséquences yi. Comme ni nga ko xamee tey Sénégal actualité la, li xaw nooru Sénégal, Matam, Bakel et cetera, ce sont d'abord communautés yi nga xam ne les communautés de base ñooy dund foofu ñoo ko njëkk a jëkk. Donc moo tax mu important tey ñu ñëw pour wax ni que communauté yooyu bu ñu waree mën a bu leen war a dimbalee, normalement dañoo war a mën a dimbale ak financement ñi nga xam ni ñoom ñoo polluer, ñi nga xam ne ñoo tax tey yooyu war a mën a am xaalis boobu dafa war a jëm ci ñoom. Donc moo tax vraiment ñu ñëw ànd ak ministère de l'environnement, invitation ministère de l'environnement, pour ñëw teewal suñu communauté yooyu ba nga xam ne lu ñuy def, lu ñu mëntul def lu ne ñu bañ leen si fàtte.
Di jaajëfal sunu naataango yu waa RTS yi nga xamante ne ñoom ñoo teewee foofu li nga xam ne moom moo di COP 29 bi nga xamante ne ñoom ci ñoom lañ jëlee li nga xam ni moom moo di élément bi le. Dañuy wëyandi xibaar yi ba tey ca jëwrin bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum mbay mi ak souveraineté alimentaire ak lu jëm ci wàllum càmm gi, di docteur Mabouba Diagne, mi nga xamante ne doon na dajanteeg acteurs yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum mbay mi fii ci Sénégal ngir ñu waxtaanee li nga xam ne moo di njaayum gerte gi ak nan la ñu mën a def ba suqali mbay mi fii ci Sénégal. Ñu àndandoo teewlu leen.
Ñun ñëpp am nañu benn compromis, d'accord nañ ci ni ñu war a doxalee campagne commercialisation bi. Ñun ñëpp jàpp nañ ne lépp lu ñu ci mën di def, prix bañ ba ñuy jëndee gerte gi na ci baykat bi gis boppam. Te loolu ni ma xamee son excellence le président de la République, xam ko premier ministre bi, njort naa ne loolu dana am. Ma rafetlu lool nax exportateur yi nga xam ne nii dañ daan jël gerte gi di ko yóbbu, le compromis bi ñu am ak opérateurs yi ak usine dawlin yi. D'accord nañ ne ba 500 000 tonnes op ñëpp danañ jàppale Sénégal mu am jiwu ak jàppale Sénégal usine dëwlin yi am lu ñu liggéeyee.
Waxtaan nañ permettre nga xam ni bu ñu ci àggee dinañ am prix boo nga xam ni dina baax ci baykat bi, baax ci ñëpp, mais aussi permettre ñu mën a jiwu bi fi nekk ñu mën ko sécuriser, aar ko, téye ko. Bu ñu weesoo loolu aussi, usines yi fi nekk te at yi yëpp am problème pour fonctionner, ñu trouver consensus boo nga xam ni dina permettre usines yi am liggéey, mën a liggéey, mais aussi ci li usines yi doon def aussi ñu nekkoon ci yeneen dëkk yi nga xam ni mel ni Touba, Dinguiraye, ay Taïba Niassène, dinañ mën a continuer di liggéey.
Yaakaar naa ne loolu seen grande première lu am solo la, c'est-à-dire que mooy kenn aayewul exportateur yi, mais dañu jox ay priorité semence ba pare dimbale suñu usines yi ñu am gerte, après ñu exporter. Je pense que loolu mënuñ ko bañ en tant que patriote. Te tamit nit ku nekk am na jamono sooy dox da nga war a mën a taxaw, nga seetlu, nga seet coppite yi nga war a mën a am, nga def ko pour ñu avancer. Waaye nag li njëkk ci loolu yëpp mooy baykat bi nga xam ne mooy bay.
Ndax 9 waxtu ci suba ba 4 waxtu ci ngoon nii ñu toog di ko waxtaane, wax dëgg Yàlla loola amul benn soxla bu dul di déglu nit ñi ak di tontonte ak ñoom. Gërëm nañ ko, sant nañ ko ci loolu. Li ñu fi tëral it, yaakaar naa ne bu ñu ko doxalee lépp dana baax, mbaa bokk lu bari dana jag.
Ndax wax nañ ni commercialisation bi nañ jiital njënd jiw yi. Buñ jëndee jiwu, usines yi nga xam ne ñoo fi nekk itam te at yëpp mënuñoo am gerte, ñu fexe bañ jënd li ñu soxla. Bu ñu jëndee li ñu soxla, fekk am nañ jiw ba noppi itam, li ci des nag ñu war a yóbbu bitim réew, ñu soog leen a autorisé ñu tàmbali di yóbbu gerte gi ca bitim réew. Ni nga ko waxee itam, am na yaakaar ju dolli ko, parce que ministre bi nee na am nañu 30 banque yoo xam ni war nañoo mën a dugal seen xaalis ci campagne bi. Te nee na kenn ku ne bu joxoon 10 milliards képp, 300 milliards lay doon. Loolu war na mën a defar campagne bu gaaw. Nu di ci am yaakaar.
Li nga xam ni moom moo amaat ren mooy dañoo fexe réuniraat le pool bancaire, parce que loolu moo fi daan am ci ay années yi nga xam ni wax dëgg Yàlla Sonacos tolloon na ci di laaj lu bari pour mën a jënd gerte. Ren fexe nañu ba suñu nattaango yëpp ñu informer leen, te manifestation d'intérêt yi nga xam ne ñu ngi koy jot depuis bi ñu ko lancé ak léegi dalandi na xel pour wane ni ñoom aussi pare nañu pour dugal alal ci campagne de commercialisation bi. Te loolu bu amee, yaakaar naa acteurs yi ko wër yëpp dinañu am satisfaction.
Di ko sant, di leen gërëm ci kàddu yooyu nga xamante ne ñeel rek wàllum campagne commercialisation bu gerte gi fii ci biir réew mi, ak ni ci ànd déggoo amee ci diggante joorin bi ñu dénk wàllum mbay mi ak rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di le secteur économique, di secteur bi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum jënd meeg njaay meeg mbay mi ci lu jëm ci wàllum gerte gi. Noonu la ñuy wéelee xibaar yi ak ndaw yi nga xamante ne jamono ji ñi ngi bëgg dem bitim réew, waaye nag am visa jafaleen loolu, ba tax na nag bu ñu dem yenn saay ci yenn ambassades yi, seen xaalis bu bëri dañ koy faral di ko fa ñàkk. Ñu àndandoo teewlu micro trottoir bi ñu ci def.
Ambassade di ñaan visa, mais gars yi boo demee dañ lay kayit loo. Man dem naa fa lu ma 3 mois, dama fi daan jaabante di ñëw Dakar di dem, mais dëkkuma Dakar, Mbàkke laa dëkk. Dama daan jël sama xaalis di paas di dem di ñaan, mais gars yi duñ la tegal lu leer daal. Mooy loolu, bu nekkoon 100 personnes, kenn lañ siy may. 100 000 francs dugal naa ko si pour am visa kese. Gars yi boo demee duñ la wax lu leer daal.
Ambassade doon naa préparé, mais sama waa ji toog fii léegi ni nga ko def, loolu laa bañ ñu ma koy def. Man bëgguma ko may dem déposé, jox xaalisam, ñu jox ko rendez-vous. Bëkk dem rek bi muy dem, man ak moom a ànd. Mais gars yi boo demee sax, cër bi ñu leen njëkk a jox duñ la ko jox. Après yow nga nar génnee sa xaalis dem wuti ambassade ba balaa caakay xaalis boobu ngay génnee dagale ko bu bëree nga dem investir si dara. Dëgg la wala lu dëgg? Waaw, ku ñu mën a jàppale nga jàppale nga rek.
Ba léegi kay maa ngi toog di xaar. Non, jotee woon naa joxe dara. Waaw, ah mais dañ lay toog di la jëlloo ay rendez-vous rek. Ñun lan lañ leen ñaan bu ñu demee ambassade, bu ñu déposé, waaw, ñu mën a gis suñu bopp quoi, ne xam ni kon réew mi kat moo ngi développé. Ndax dem nga ñaan, ñu may la benn diir bi, boo ñëwee nga jël sa visa dem sa yoon. Loolu dafa neex. Mais da ngay bëgg a dem ndax fii neex na neexul. Ba tax na boo gisee boo dajalee benn somme bi sax, buñ la woowee benn dëkk da ngay bëgg a dem. Gàmbi bi sax am na ñu fay daw di dem. Kon xam nga gars yi bàyyiwuñ gaal. Waaw, lenn rek la ñu mën a jàppale mooy ñu passeport yi, visa yi, lépp. Passeport yi pare na bu yàgg. Soo ma fëggoon léegi ma génnee la sama bos. Waaw, mais tamit buñ la boo amee passeport te amoo visa, boo gisee gaal da ngay dem de.
Voilà, ñu yombalal ndaw ñi li nga xamante ne moom moo di visa yi. Loolu la ki nga xamante ne moo di Joseph Silva, nekk membre bu REDEM, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy taxaw ngir saytu lépp lu jëm ci wàllum arnaque yi nga xamante ne dañ koy nemmeeku ci wutum visa yeeg yi ni mel ak ambassadeur yi, ambassade yi yeeg somme yi seer yi nga xamante ne ñi ngi koy laaj askan wi. Ñu ànd teewlu ki nga xam ne moo di Joseph Silva, mu indi ci ay leeral ak nan la ñu war a jaar rek pour am ab visa te duñu sonn.
Am na ay jëf yoo xam ne gars yi ñu ngi koy def, moom la ñu ñaawlu, parce que rafetlu na ko benn yoon ci loo xam ne pour dem demander visa, nit ki di la laaj xaalis pour mun la jox rendez-vous. Donc loolu jafe na, parce que boo xoolee frais wu visa yi sax motu sax frais wu rendez-vous boobu ñu lay laaj, te loolu mun na varier de 150 000 ba 600 000. Mu doon loo xam ne métti na trop ci askan bi, ñu war koo mën a xoolaat. Ak ñi nga xam ne aussi moom la ñii di jëlee gaal gi, parce que ku dem bay fay 500 000 ci gaal gi du moins, voire 800 000 pour mun a dem bitim réew rek, loolu métti na. Donc loolu yëpp war nañ ko mën a xeex. Ñun ñëpp di jaar ci yoon bu baax bi, mooy dem ci ambassade, mais bañ a Métti la affaire lii ba da xam na ne nit ki bu demee du ci fekk loolu yëpp di ko sonal pour mu mën a am visa bi, ndax xam nañ ne xaalis boobu ñu koy laaj, boo ko ci boolee ak xaalis bi nga war a fay te leer la yow di nga am visa ba pare, ñu teg ci bu subaa ñu refuser le visa bi, loolu métti na trop.
Dañuy wéyal xibaar yi ca diwaanub Touba Mbacké. Foofu nag ca Diourbel sax la ñuy dem. Foofu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay responsable Takku Wàllu, ñoom nag génn nañu di féliciter ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef ci lu soxal élection yi nga xamante ni moom lañ doon amal dimanche bu ñu génn. Ñu àndandoo teewlu sëñ Xaadim ci kàddu yi.
Li tax ma woo journaliste yi mooy sant, gërëm képp ku ñu woteel ci département Diourbel, di leen sant, di leen gërëm, di leen massawu seen coono, te également di leen wax ne xam nañu ne mbir mi neexu leen, wante loolu la Yàlla dogal. Waaye itam may sant di gërëm képp ku dëkk département Ndiarème, moo xam ci commune Ndiarème wala ci arrondissement Ndulo wala ci arrondissement Ndindi. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, ndax Njaareem ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc ñëpp lay sant, ñëpp lay gërëm. Également may ndokkeel ñi nga xam ne ñi ñoo gañe, muy waa Pastef, te di sàkku sunu borom gañe boobu jëriñ département Diourbel, jëriñ Sénégal, ndaxte booy xool mën nañu wax ne waa Sénégal ñoom ñoo jël décision jox pouvoir yépp Pastef. Donc Pastef am na léegi pouvoir yépp. Ah, léegi waa Sénégal ñi ngi janoog ñoom, ñoom ñi ngi janoog waa Sénégal. Donc léegi lay mënatu la am, am nañu pouvoir yépp yi ñu soxla woon. Sénégalais yi jox nañ leen ko ci lu wote bu doy waar, ndax booy xool wote bi dafa mel ne 10 yoo jël daanaka juróom-ñett yi wala juróom-ñaar yi Pastef la ñu woteel ci biir Sénégal. Donc loolu war na ne Sénégalais yi daal ñoo jël seen décision ne Pastef la ñuy woteel, moom la ñuy woteel. Moo xew Diourbel, moo xew fépp ci Sénégal. Kon nag loolu itam, comme ñun ay démocrate lañ, ah, ñaawlu wuñ ko, ñi ngi félicité Pastef, di ñaan sunu borom ñoom loolu ñu am mu nekk seen ndam, waaye surtout mu am njëriñ ci Sénégal yëpp, rawatina ci département bu Diourbel. Loolu daal laa amoon lu nga xam ne bëgg naa ko wax population Diourbel, di sant ñëpp fu ñu mën di jaar, ku ñu mën a giseel ak ku ñu gisul, ku ñu woteel ak ku ñu woteelul. Sant nañu ñëpp, gërëm.
Jërëjëf, mu nekkoon sëñ Khadim Gueye ci kàddu yi. Noonu nag soxna Jaara la ñuy buuree li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci tënk fii nga xamante ne moom moo di télévision Touba TV, di la delloowaat li nga xam ne moo di kàddu gi.